بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki As-Samadiyya, mbokki taalibey murid yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, maa ngi leen di nuyu, seen mbokku muwaatin, seen mbokkum julit, seen mbokkum murid, Imaam Xaadim Njaay di sëriñ daara nekk fii ci Ndakaaru. Maa ngi nuyu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, di ko sant bu baax ci bokk gën ci bokk, waaye mu boole ñu ci, di ko ci sant, di ko ñaanal, ndax dafa mel ni As-Samadiyya xëy na dawroom muy rolam lu yaatu la, waaye li ma ci mën a tënk ci gàttal bala maa jàll ci li ma tax a jóg mooy dafa mel ni sëriñ Abdou Samad dafa sos As-Samadiyya ngir ñaar yoo xam ne lu ca bànqaasoo mën na caa bànqaasoo, waaye ñaar yi moom yu dëgër la ci. Benn bi mooy dafa mel ni ku bëgg a ubbi boppi nit ñi, dindi ngëlëmte ba nit ñi gën a xam dëgg-dëggi fu ñuy teg seen tànk, seen digganteeg sëriñ bi, seen digg ak réew mi, seen digganteeg seen lislaam. Bu ñaareel ba mooy wàllu social, ndax nit ñi seen lépp dafa laajo ndimbal, daf ko aajo woo, daf ko laaj. Mu mel ni itam yoon wa ca jëm ci ndimbal yooye lu mat a xàll la, ndax neexut a xàmmee. Nit mën naa dimbalee sax te du xam nu ñuy dimbalee. Mu mel ni yoon woowu itam ci As-Samadiyya la bokk. Kon sëriñ bi ci càkkuteefuk ak ci santaaneem ci nii nga xam ne noonu la soxlaa ñu def ay gendeeku wala boog ñu def ay xalaat, ay njàngat, lan la ñuy gën a mën a jariñoo ci waxi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Khalifa li taifati al muridiya. Xëy na sax bañ a xir ba ëpp, waaye yaakaar naa ne ci biir waxam Sëriñ Muntaqa taxawaayam, yaakaar naa ku ne xam na ne nekkul xalifatul muridina rek, ndax murid ak nit la ci biir lislaam, wala aw nit lañ ci biir lislaam, nit ñoo xam ne ay tànneef lañ. Kon ca biir lislaam boobee ñu bokk, taxawaay bi mu ci taxaw kon weesu na muy xalifa murid yi. Kon ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ñaan Yàlla guddal fanam lool te fu mu geestoo gis nu. Ñaan itam ay tàmbaleem, ay naalam ak bëgg-bëggam yépp sotti. Ci waxtaanam wi nag, waxtaan lay tudd wala irshadaat, muy ay orientation, wala mu tudd ay labiré ci biir déclaration boobu nga xam ne yëkkati na ko ci Korite 2023 gi. Muqaddima bi may njëkk a def rek, man seetlu naa ne ci jàngat ko lool ci ay waxam lu baree bari, di ko dendaleeg itam démbi yoon wi, donte liñ ci xam bariwut, mooy sëriñ bi, sëriñ Muntaqa, dafa teel a xam ne yoonu murit l'islam ci boppam lay représenté, te l'islam keroog mu fi ñëwee ba bis ni tey feek suufa ngi fi dafiy nekk. Kon yeneen yi nga xam ne mooy xew ci àddina ci ay callemeer, tàmbalee fu sori ba muy egsi fi nu gën a jege ak ba fi nu nekk, lool yi li muy rëy rëy ak li coow li bari bari, Sëriñ Muntaxa daf koo jàppe ay picc yuy sab, donte mën naa tànqale, waaye wërtatee nit ki di bay. Moo tax mu nekk ci lim nekk. Mel na ni it ku xama xam la réew mi ak ni muy doxe, te it Lislaam bi nga xam ne moom la jàng, ay mbokkam jàng ko, mbokki jullitam ñëpp jàng ko, lislaam boobu ku ne xam na ne réew mi doxu ci. Kenn ku nekk day dox ci lislaam nam ko jànge ak nañ ko ci yare, waaye réew mi àtte woowu ci, xalaatu ci. Buy xalaat sax du seddaale lislaam. Bu ñuy tëral ay loi it, xëy na ab jullit, ab individu bu ca ne mën na caa xalaataale lislaam, waaye programme ba lislaam taxu koo jëkk. Réew mu mel noonu ku ci nekk te yor mbooloo mu toll nii di ay millions, kon lislaam ba nga xam ne nii mooy seen lépp, lislaam boobee mel na ni ci waxam yépp, boo dégloo discours bi ba mu jeex, ci la teg loxoom. Kon buñ ñëwee ci tomb biñ ciy njëkk a wax, mooy delloo gim delloo njukkal julliti Sénégal ak ñi dëkke Sénégal ñëpp, wax ne moom day reconnaître na, nangu na ne ñi fi nekk jox nañ Serigne Touba xàqam, jox nañ yoon wi xàqam. Jàpp naa ne julliti Sénégal ak ñi fi dëkk jox sëñ bi xàqam ak jox yoon wi xàqam weesu wut nangul sëriñ bi li mu doon, nangul sëriñ bi li mu doon. Kon mel na ni nit ñi def nañ loolu. Mu wax itam ne sëriñ bu tedd bii di Cheikhul Xadim radiallahu anhu dafa nekkoon ci diggante ñaar, diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak boroomam subhaanahu wa taala. Digganteem ak boroom bi mu nekk fa ab jaam buy jaamu Yàlla, digganteem ak yonent bi mu nekk fa ab liggéeykat buy roy ka muy liggéeyal ci biir lislaam. Te liggéey boobee mu ko doon liggéeyal lépp, xeetu lislaam wi la doon liggéeyal ak lislaam bi ci boppam. Ndax yonent bi amul tool yu ñuy gor, amul teen bu muy yónnee, waaye lim fi andi woon, buñ xoolan rek mafhumul xadime wala mafhumul xidmati, booy xool Serigne Touba léppam dafa ànd ak turam yi mooy xidma. Ndax fu ñu wëlbati ko rek ay dàll sax, nit ki day génn ci jàkk ji wëlbatil ko nit ki ba bu ñëwee day dugal tànkam rek du ca sonn. Loolu yépp ci mafhumul xidma la bokk. Naka noonu féete xeet wi foo xam ne nii lépp luñ soxla nga taxaw ca. Loolu sëriñ bi wane na ci ay yoon. Ku dem ba sa loxo génn Sénégal dem ba Turquie, moo ci mujj bu yàggut, ci ay millions, lu ma 100 millions ci xew-xew boobu fa amoon. Mooy dafa yëg ne moom day liggéeyal lislaam, te liggéeyal lislaam boobu ak jaamu Yàlla la, waaye mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba, ndax amul leneen lu dul lislaam. Sëriñ bi ci discours am bi itam wax na ci itam roy gu mat sëkk gu ñu war a roy Cheikhul Xadim ci liggéeyal lislaam, waaye liggéeyal lislaam boobu itam liggéeyal ko ci biir jullit ñi. Nee na kenn du ko, duñ ko seen, duñ ko jot, waaye war nañ rek maanaam nekk ci di ci def li ñu war. Kon mooy woote na nu delluwaat ci gën a roy sëriñ bi ci doon gim doon jaamu borom bi subhaanahu wa taala, doon gim doon liggéeykatu yonent bi te di ko liggéeyal ci lislaam, ñu toppandoo ko ca, roy ko ca, def ko muy suñ lépp. Tomb bi ci desaat mooy sëriñ bi wax na relation wala relation murid yi ak mboolem ñi dëkk Sénégal, waaye rawatina mbokki jullit yi, ni mu leen nangule seenum jullit, ni mu leen yërëme, ni mu leen wane ne man kat sama ñaari loxo jox ngeen ma loxo, waaye man ñaar laa leen jox, nun murid ñaar lañ leen jox, te dañoo bëgg a ànd ak yéen. Loolu itam woote na jëme ci. Kon jullit yépp, sëriñ bi tey njëkku ci sax, waaye feddali na tey ne moom day bu ko jullit ñi joxee benn loxo, moom jox na leen ñaar, te fas yéene ànd ak ñoom liggéeyub réew mi ak liggéeyub lislaam bi. Mu amaat benn tomb bu am solo boo xam ne ginnaawam yaakaar naa benn lañ ciy teg ngir tëj, ndax bëgguñu mu gudd. Nee na dëggu ak bennoo ci lislaam bi, lu coow li bari bari, nee na loolu bu amee rek jàmm am. Kon solution mooy jullit yépp nekk ñu dëggu, li ñuy wane ci kaw fekk moo nekk ca biir, waaye ñu boole ko dajale ko. Mooy kon genn matt gu ne nañ ko làmb ba gis ne ak matt la mate na ko, du damm, te ku ko xamb danga ca am la nga bëgg.
Ñu boole yooyu yëpp mu nekk wenn, mooy dëggu ba noppi àndandoo. Nee na buñ ko defee, luñ bëgg am ko, dara mënuñoo te ci réew mi luñ bëgg te dañu ko am te duñ ko am. Loolu benn la ci. Bi may jeexale nag mooy yoonu murit doon gi mu doon yoonu jàmm, doon gi mu doon yoonu jàmm, ndax boroom bim ñëwee dafee fekk ay jullit ak jullit yum fi fekkatul woon. Ñooñee ñëpp liggéeyal nañ lislaam liggéey bu rëy, ñu ci bari xeex nañ ba génn àddina, waaye am nañ yoolub kuy liggéeyal Yàlla. Waaye lañ bëggoon a samp, buñ waxee rek dañuy wax ne samp wut, buñ waxee dëgg-dëgg dañ naan samp wut, ndax nooni lislaam yi seen doole mate woon na ko, seenu pexe mate ko, te jullit ñi seenu néew doole itam, donte Pastef baa nga fa. Sëriñ bi nag ci ndigalul boroomam, ci gindig yonent bi, ci tawfiqam, mu tànn yoonu liggéey boo xam ne ci xam-xam ak ubbi bopp yi la ak liggéey. Loolu moo tax mu doon sanc ay dëkk, mësta nekk ci ay taax, te fu mu xumbe ba tàmbalee xumb mu danduwaat, ngir ñi muy tabax bëggul taax am ci ñoom aw yoon, bëggul tubaab am ci ñoom aw yoon. Ba mu def leen ni mu leen def, ba façonné leen ci anam goo xam ne kenn ku ci nekk lu mu yor mën na koo jox ñëpp, mën naa xëy di liggéeyal ñëpp ba ngoon jot, te maanaam du delloo aw ay buñ ko defee, du delloo ak tooñ ci tooñ. Ñëpp ne nemm rek. Murit benn problème képp la am, mooy diggam ak sëriñam. Moom boo ca ñàkkee wor ma keroog bakkanam mën nga koo jot, waaye bu dul loolu lépp lu mën a doon mën na la koo jox, mën na la koo bàyyee it. Kon yoonu murit yoonu jàmm la woo xam ne ni ko sëriñ bi waxe tey jeexale ko ci ay waxam, mooy ñun dey sëriñ bu mag bi lim fi liggéey ba mu fi ñëwee ba nim demee lépp mu def ko fi te xaddamut toquk deret tuuruwut. Kon foofee lan nekk ba léegi. Kon mooy fasuñ yéene dox ci lu dul jàmm ak liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng. Loolu kon sëriñ Abdou Samad ñi ngi lay delloo nuyu, di leen ndokkeel, di ndokkeel As-Samadiyya, ndokkeel boroom xam-xam yi ci nekk. Tënk bi gàtt na gàttaay boo xam ne mën naa am ma bàyyi lu bari loo xam ne ñëw na ci discours sëñ bi, donte mënee su ta peeg lépp, dañ ciy xam tuuti rek ay fenêtre, ndax boroom xam-xam bu nekk nitu Yàlla bu dee wax da ngay gis ay fenêtre yu bari yuy ubbi, yuy ubbeeku. Mën nga caa dugg ci benn sax bëggalam ca ba boo génnee yeneen yi ca des doo ko gis na nga ko war a gisee, waaye rek foo ca dugg boo génnee mën nga faa génnee lu am njariñ loo xam ne ku ak déggam xóot mën na caa jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.